Benn jamono dafa amoon benn waay boo xam ni mu ngi tuddoon Ilimaan. Ilimaan nag, mbokk yi, nit la woon koo xam ni mu ngi amoon soxna su tuddoon Faatu Jaxate. Waaye Ilimaan, mbokk yi, góor la goo amoon xam ni ku amoon kàttan la lool, waaye dafa am benn sikki rek moo nekk ci moom, te mooy buy def dara du xalaat ana yan conséquence la ko mën a jural ëllëg. Loolu tax na nag mu am benn bis Ilimaan daldi xëy dem liggéeyi. Bi mu liggéeyee ba 14 heures pile daldi jot, mu daldi wàcc, daldi ñibbisi ci kër gi. Bi mu ñëwee nag ngir añ, waaye bi mu wàccee bay ñibbisi ci la taseeg benn xale bu jigéen boo xam ni dafa yor ay ginaar di ko jaay. Ci noonu ci la waxtaanee ak moom ni ko: "Man dey damaa yor ay ginaar yu baax di ko jaay." Ci noonu Ilimaan daal di xool ginaar yi, daal di jënd. Waaye bi Ilimaan jëndee ginaar gi ngir dem këram, daal di koy yóbbu. Ci noonu bi mu àggee ci la daal di rey ginaar ga, daal di koy jox soxnaam sii di Faatu Jaxate, ni ko: "Toggal ma ko ab reer bu jaar yoon." Waaye soxna si daal di ni ko: "Waa, baax na, incha Allah." Waaye ci noonu Ilimaan daal di gontu ngir dem liggéeyiwaat. Waaye soxna si moom, soxna Faatu, daal di dem toggal ko reer bu baax. Waaye soxnaam sii di Faatu Jaxate nekk ci kër gi ngir di ko defaral reeram boobu. Waaye Faatu Jaxate nekk jigéen bu am pasteef, nga xam ni avant timis di jot rek defar na reer bi ba pare na. Ci noonu mu daal di toog di xaar boroom këram wàcc ngir mu toppatoo ko, jox ko reeram boobu. Waaye mu fekk jamono yooyu boroom këram bii di Ilimaan 21 heures lay wàcc ngir ñibbisi ci kër gi. Waaye bi Faatu Jaxate toogee ba ay 19h30 jot rek, ci la daal di am gan. Ki ko seet si nag di woy juróom bu góor, di papaam. Waaye ci noonu papaam bi mu agsee rek, tombeek timis di jot, ci la daal di nuyoo, jàmm sant ak moom rek, daal di koy laaj satala ba ngir jàpp, daal di waajal waxtu wi ngir julli. Ci noonu bi mu jullee ba pare, ci la daal di jàmm sant ak doomam ji di Faatu Jaxate, waxtaan ak moom, waaye 10 minutes rek la fa am. Ginnaaw loolu ci la ko daal di tàggoo nag, ni ko: "Xam naa damay dellu kër ga ndax damay bañ a guddee, waaye bu sa boroom kër ñëwee nga tàggul ma ko, te it nga nuyul ma ko, ni ko jaaroon naa fi." Waaye ci noonu Faatu Jaxate daal di waxtaan ak papam, ni ko: "Tee nga xaar reer?" Daal di waxtaan.